Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa qadim wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu ak di leen bal ak di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jégal. Di nuyu bu baax ak ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murid, di ko ñaanal bu baax Yàlla suñu Borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér, ba li mu nama liggéeyal Cheikhul Khadim mu def ko ni mu ko soobee te mu ànd ak ngërëm. Noonu la ñuy ñaanale bu baax a baax Serigne Modou Mbenda Fall, xalifa des Baye Fall, Yàlla suñu Borom yàggal ko fi. Di ziare bu baax a baax mbooleem téléspectateurs yi safoo Refane TV. Tey jii ñu ngi ci bésu bande annonce bi nga xamante ne ni njabootug al oustaz Abdoulahi Faye ñoo koy jàllale, muy war a jëm ci bés bi nga xamante ne ñu ngi ko fas yéene amal mardi le 11 janvier 2022 incha Allah, muy bésu fàttaliku jëm ju baax, jëm ju sel, waaye di bésu ñaanal woy dawlu yi. Kon ñu ngi dend ak Serigne Issa Faye, nekk leer ci al oustaz Abdoulahi Faye, waaye tamit Serigne Babacar Faye. Kon dañuy bàyyee kaddu gi Serigne Issa, di ko ñaanal bu baax moom tamit Yàlla suñu Borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Kon Serigne Issa, dañu lay bàyyee kaddu gi rek nga daal di jàllale kaddu yi.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, seydina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax ginnaaw bi ñu sant Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci ab yonentam seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem njabootam bi ak ay saxaabaam yépp. Di siyaar suñu sëriñ Seex Muhammadul Muntaqa, mu yàgg, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wer, ba lépp li mun naa la liggéeyal maam Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, suñu Borom may ko mu sotal ko ci ñu ànd ko ak moom. Di siyaar noonu itam Seex Moodu Mbenda Fall, nga xam ne mooy xalifa Baye Fall, nga xam ne ci tariqatul Baye Fall ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Noonu lañ koy ñaanale moom itam mu yàgg fi lool te ànd ak wer, boo naal yi mun naa la liggéeyal maamam maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu Borom sotalal ko te nu ànd ko ak moom te mu ànd ak wer. Di siyaar suñu baay Alxaaji Baara Fay, nga xam ne ci ay kàddoom la ñuy yëkkate ci ndigalam. Noonu la ñuy siyaare itam suñu xalifa nga xam ne moo wutu suñu waajur, muy Seex Sëriñ Salif Fay, nga xam ne mooy kuutaayu Seex Alxaaji Abdullahi Fay. Ñu ngi koy ñaanal moom itam mu yàgg fi lool te ànd ak wer. Di ñaanal mboolem jullit yëpp, di oo ñëpp nag ci bés bi nga xam ne mooy bésu fàttaliku ak ñaanal way dawlu yi nga xam ne ñu ngi koy sofe ci Seex Alxaaji Abdullahi Fay di ko ci def, waaye di ci mboolem way dawlu yëpp la ñuy ñaanal. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu ñaan gi te jotali ko ñu ca barsax yëpp, ànd ko Seex Alxaaji Abdullahi Fay. Di ñaanal itam mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal waajur wi, di leen ñaanal suñu Borom sàmm leen, aar leen, ñu yàgg fi lool ñoom itam, ba kenn ku ne naal bi nga am ak yéene bi nga amal defal waajur wi, suñu Borom agale la ko. Di oo itam mboolem ñi nga xam ne ñooy sëriñ si nga xam ne ñu nekk ci àdduna bi yëpp, rawatina tariqa muridiya ak tariqa tijaaniya ak xaadiya ak laa nekk yëpp, nga xam ne ñi nga xam ne sëñ bi amoon na ak ñoom ko bu ñu toogoon di ko lim sax dina jafe lool ñu tudd ko, waaye kon dañuy yaatal oo ñëpp rek, nga xam ne noonu la sëñ bi àndoon ak ñoom, te mooy Seex Alxaaji Abdullahi Fay Touba Refane. Kon noonu la ñuy ooxe ñëpp nag ci njàngum Alquran mi nga xam ne moom lañu fas yéene def ci bés bi, muy la 11 bi incha Allah, tombeek talaata, ci di fàttaleku bés bi nga xam ne ci la sëñ bi woy ji woon boroomam, mu doon bés boo xam ne duñu ko fàtteeti mukk ci taarix. Bu ko defee fo moom lañu fas yéene ñaanal ko ci, waaye ñaanal ci woy dawlu yëpp nag. Di ñaan suñu Borom yal na nangul nu ñaan yi te ñu teewe ko ay at yu baree bari. Yi noonu la ñuy siyaare suñu sëriñ Seex Basiru Mbàkke moom Seex Modou Fatou Xari, nga xam ne moo nekkoon sëriñ ci Seex Alxaaji Abdullahi Fay. Kon bu nu yëkkatee ay kaddu jaar ko ci Baye Baara Fay mi nga xam ne mooy rakk Seex Alxaaji Abdoulaye Fay ak xalifaam bi sëñ Saali Fay, mel na ni kon kaddu yi ñuy yëkkate ci ndigalal sëñ Basiru la ñu koy defee. Waaye noonu la ñuy ooxe mboolem xalifa yi nga xam ne ñoo nekk ci islam bi yëpp, ci àdduna bi yëpp, rawatina Sénégal. Wasalaamu aleyna wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Issa Faye, kaddu yi mat na, matale na. Kon noonu la ñu koy bàyyee xel bu baax a baax, incha Allah. Mu nekk mardi le 11 janvier 2022, incha Allah, fii la ñu ko fas yéenee amale ci Touba Refane, fii kër gi nga xamante ne mooy kër Serigne Abdoulahi Faye. Kon mboolem téléspectateurs yi, ñu ngi leen di jox dig daje, incha Allah, talaata le 11 janvier, incha Allah.
Muy lu jëm ci wàllu bernde yi. Bu ko defee, bu loolu jàllee, am na ay kàddu yoo xayante ni war na faa jib ci njiital Oustaz Abdou Pouy mi nga xam ne sëriñ bi moo ko yar ci loxol boppam, mu nekkoon fii ci kër gi. Kàddu yooyee mu ngi jëm ci lu jëm, mu ngi jëm ci wàllu turandoo yi. Képp koo xam ne suñ borom daa dogaloon nu dippee la sëriñ bi, wala nga am njaboot goo xam te ni doom boo xam dañ ko dippee woon, ñu ngi lay woo ci bés bi bu baax a baax, ndax dañoo am yéenay waxtaane ni nga xamante ne ni noonu la ñuy nosoo ñoom turandoo yooyu ngir mun a boole seen bopp wenu say, ndax sëriñ bi daa fonkoon turandoom yi lu bu baax a baax. Fonkeel googee la ñu bëgg a takk def ko wen say, di yëkkati wandoo, di tegandoo, di so ngir mën a sottal lu bari ci seen biir. Lu sëriñ bi woote it ñu nekk ca, di gën a mën a wetlu ko sëriñ bi, waaye di gën a mën a xamante ci seen biir. Loolu daal am nañ yéeney def ko ci ndigalul Oustaz Abdou Pouy. Xëy na dafa xaw a sori, waaye moo waroon a jàllale kaddu yooyee. Bu ko defee, bu loolu jàllee ci wax ci une heure de temps wala 30 minutes, bu ko defee ci la ñuy tàmbali, mu lu topp ci 3 heures, 3 heures ci la ñuy tàmbali njàngum xasida mi, muy kuréel yi. Mu ngi woo mboole seen kuréel yi nekk ci Touba Refane ak ci bitti Touba Refane yëpp, te ñu ngi leen di woo ci bés bi, ñu ñëw feesal ci seen yéene, ndax sëriñ bi kat noonu la ko Yàlla binde woon. Moo tax booy woote sax doo xam fooy tàmbalee ak foo ko bay fooy bayee, waaye képp ku dégg kàddu gi rek jàppal na lii moo doon jéego yi ñu waroon a seqi ba ci sa boroom yëgal la bés bi nga xam ne ñoo ko bokk ak yéen, wala sax ngeen ëppale ñu ci, ndax nun Yàlla daa dogal ñu sës rek di woote, waaye li leen ci war, li nu ci war moo ci war ñëpp, liñ ci war moo leen ci moo ci war ñëpp, ndax sëriñ bi noonu la ko suñu borom binde woon. Kon bu ko defee, kàddu yi ku ko dégg rek mooy waaxu gi ñu waroon a waaxu ba ci sab et ñu yëgal la ko ci ndigalal kilifa yi, ndax nun dañuy jot li rek, waaye kilifa yi ñooy woote. Kilifa yooyu ma tuddoon léegi ñoom ñooy woote. Kon bu ko defee ñun dañuy jot li rek. Bu ko defee ci waxtu 3 heures woowu ñu ngi ci woo daayira yëpp, ci waxtu woowu la ñuy tàmbali. Bu ko defee ak jànkati xasaara yi di mooy ñi nga xam ne ñooy yëkkati njàngum rajas, waaye ñu ngi ñaan ñëpp nag itam ku ca yëkkati rek, buñ sañoon liñ taamu daal mooy mu di xasida rek, ndax loolu rek lañ taamu, ndax sëriñ bi daa bëgg, da ko bëggoon lool. Ci kuy déglu waxtaanam di nga dégg mu naa man alxuraan rek laa bëgg, waaw, man alxuraan rek laa bëgg. Te mujjam itam bi muy teqale kook ñoom bokk na ci kàddu ya mu dénkaane, na ngeen jàpp ci alxuraan ak xasaayid, ndax ñaar yooyu ku ci jàpp doo def lu la lislaam di jàmme. Comme que ku bëgg a mucc ci lu la lislaam di jàmme nag, da ngay jàpp ci ñaar yooyee. Te ndax am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee itam loolu la waxoon saxaaba yi, bàyyi la maa ngi leen di bàyyee ñaar yoo xam ne ku ci jàpp doo reer doo reerale, muy lan? Kitaabullahi wa sunnatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, muy téereb Yàlla bi di alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te sëriñ bi bi mu ñëwee moom dafa yeesalaat bil Mustafa nawaytumaa yu jaddidu sunnatahul xara wa inni ahmadu. Kon sëriñ bi daa yeesalaat. Kon li mu yeesalaat nag mooy doxalinu yonent ba, mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ko defee ñu ngi woote bésub ñaan la, bésub sant suñu boroom, bésub gën a fàttaliku góor Yàlla Alxaaji Oustaz Abdou Faye, waaye ci alquran ak ci sunna ak ci mboole seen xeetu salaatu ala nabi ak ci mboole seen fedli ak bokk, ndax am na bokk yu fiy ñëw géej gise bi, loolee dox ak mbokk day dugg ci biir. Kon bu ko defee kàddu yooyu buñ demee ba ci waxtu 18 heures ci la ñuy bëgg a yëkkati jeetaay bi, ginnaaw bi ñu jàngee xasida bi ñu jàngee alquran ji ci suba ci waxtu 8 heures la ñuy tàmbali, boole ko duruus bi ba julli jot ñu julli dal di xéewlu. Bu ko defee kaddu yooyu ma waxoon muy yu jëm ci wàllu turandoo yi ngir waxtaan nu ñuy mën a nosoo ci njiitul Oustaz Abdou Pouy. Bu kaddu yooyu jàllee léegi bu ko defee kuréel yi tàmbali ak jànkati rajas yi ba ci waxtu 18 heures ñu sëriñ bi ñaanal nu ñu sant mbooloo mi yëkkati jeetaay bi. Noone lañ ko fas yéenee jàllale. Ñu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala yóbbu ñu ci te nu yàgg koo def ay at yu bëree bëree bëri te suñu borom yàgg koo nangu Sotti ko ci almujahid Oustaz Abdoulaye Faye ak mboole seem ummatu rasul sallallahu alayhi wa sallam wa nekk ci barsax yëpp. Ñoo ngi woo ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu nekkoon kaddu yoo xamante ne ni Serigne Mbaye moo ko doon jàllale. Mu nekk kaddu yu am solo, waaye di fàttali mboolem téléspectateurs yi nga xamante ne ni ñu ngi safoo Baol Média Production ak Refane TV, di leen fàttali rek ne bés bi incha Allah mu ngi war a nekk mardi le 11 janvier incha Allah. Comme ni ñu ko waxee, bu ñu xëyee ci 8 heures ji ci la ñuy commencé durusu jàng alxuraan bi ak xasida yi, durusu jëmaleek moom ci julli 2 heures bi incha Allah. Bu ñu noppee ci la ñuy amal waxtaan yi nga xamante ne ni moom la ñuy seq ak turandoo yi, muy daayira boo xamante ne ni fas yéene nañu ko nos, ànd ko ak ñoom di ko doxal ngir jëmmi Cheikh Abdoulahi Faye. Ñu ciy woo mbooleem mbokki jullit yëpp, waaye mbooleem turandoo yi fu ci waay nekk rek mu bàyyi ko xel bu baax a baax incha Allah. Ci bés boobu la ñuy jàllale yëpp daa mu nekk liggéey boo xamante ne buy dox continuer lay doon. Waaye tamit comme ni ñu ko waxee, yëmul Touba Refane, mboolem Sénégal, waaye mboolem àdduna bi yëpp rek ñu ngi leen di woo ci bés boobu nga xamante ne nii mooy bésum ñaan, ñu war ci ñaanal al mujahid Serigne Abdoulahi Faye. Kon yaakaar naa bés bi moom, comme ni ñu ko waxee rek, nekkul ñii rek ñoo war a yëgale, ndax ñi mu seqaloon relation yaatu woon na te bëri na lool. Kon kenn ku ci nekk rek war na ko def sa yëfi bopp, def ko sa yitey bopp incha Allah. Bu liggéey ba jotee it, ñu ngi sàkku ci mbooleem Touba Refane, fépp fu ci waay mën di nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku ci nekk rek mu gën jàpp ci liggéey bi, ndaxte xam ñu xam ne liggéey bi suñu liggéey la ñun ñëpp, rawatina jànkati arxuraan yi, jànkati xasida yi, kuréel yi, rajaskat yi ak mboolem ñi jàngam njàngam aw ñëpp ñu ngi leen di woo ci bés bi. Yaakaar naa bu ñu ko defee suñu njëriñ la àddina ak alaaxira, ndax ñaan la, ñaan goo xamante ne ni way dawlu yi la ñu koy ñaanal, waaye suñu njëriñ da ciy gënaat. Kon incha Allah ñu ngi talal loxo mbooleem Touba Refane ak li ko wer ñëpp rek, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye du ñu fàtte di ñaanal bu baax a baax al oustaz Serigne Bara Faye, moom mi nga xamante ne rakk la ci al oustaz al mujahid. Waaye tamit du ñu fàtte ki nga xamante ne nii mooy xalifa bi di Serigne Saliou Faye, di ko ñaanal bu baax Yàlla suñu boroom yàggal ko fi te mu ànd ak weer ci barke Seexul Xadim, ak mboolem rakkam yi nga xamante ne ñoom la fi nekkal ñëpp rek, ak mboolem njaboot gi nga xamante ne bàyyi na leen fii, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal bu baax Yàlla suñu borom teg leen loxo ba li nga xamante ne nii suñu borom bàyyi na ko fi mu gën a yaatu, gën a sel te gën a baax ci barke Seexul Xadim. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam naa foofu la ñuy wàccee suñu kàddu, di leen jox di daje ëllëg incha Allah.